Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital suñu nuyoo, di encourager suñuy lion. Mooy liñ ñu deseeloon mooy final, yóbbu nañ ñu fa. Coupe lañ leen dig. Démb amoon événement bu rëy bu amoon. Ku wax làmb démb le 13 nekk na bis boo xam ne kenn dootu ko fàtte ci àdduna, parce que marqué na histoire. Ñu seet si càppaacoli bi ki waraloon bis bi. Mbër, ñu ngi lay siyaar.
Yee Lamine, maa lay ziar bu baax. Ñu sant Yàlla, julli Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, xam nga, di nuyu mbokk yi am di jàmm yi, di nuyu waa Pikine bu baax. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers site bi Zarak Vision. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan bu baax a baax, di déglu ci waxtaan bi incha Allah, waaw.
Mbër, buñ la fekkee fii tey, démb nekk bisu combat bi, ñu seetaan làmb, gis làmb, bisu démb bi nan la mel?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga, ñun moom bis duñ jaaxal quoi, ni bis doon mel rek noonu la mer. Ay xale la ñu, xam nga, juddu ci làmb, fooyee bëre, dëkk Pikine, xam nga, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Bis moom du ñu dépassé. Démb ñëw nañ ko zéro ko ak bopp, indi mobilisation macha Allah bu am importance, du état bi ba mu fees, ñëw teg ko ci yoon, bëre fulaak fayda ak jom comme ni ma koy waxee. Xeex nañu, bëre nañ, waaye nag xam nga suñu borom nii la ko bëggee. Def na le fait que combat bi match nul la, xam nga, ñu ngi koy sant Yàlla. Bëggoon nañ mu gën a neex nag comme ni ñu tàmbaloon waa Pikine ñëw def ndam, mais nag xam nga làmb ñaara koy def. Ñëw nañ joxe li ñu war a joxe yëpp, suñu borom dogalee na ko noonu, sant na leen Yàlla bu baax.
Mais première match nul Boy Niang nan la ko def?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek. Xam nga làmb moom du làmb sax, sport en général, da ngay gagné baa nga perdre baa nga match nul. Waaw, tàmmuñu ko nag, mais nag sant Yàlla bu ñu ko amee ci sport bi la bokk. Yaa ngi dégg, làmb dañ koy teg ci yoon. Xeex nañu, bëre nañ, gis nañu adversaire bi joxewul, xam nga, mi ngi déglu affaire yooyu, xam nga, combat bi jeex na ci match nul, sant Yàlla bu baax, loolu la.
Mais biñ seetaan ne dem na bi premier round bi di jeex, boobu moom dafa am quatre avertissement, yow nga am trois avertissement, xanaa bàyyi woo xel ci loolu?
Non, bàyyi naa ci xel bu baax, mais man après avertissement bi ñu ma jox te mu nekk sama quatrième avertissement, dafa maa bett sax, dafa maa jaaxal, parce que génnu ma saaku yi, arrière ma, daw ma, xam nga, maa ngi taxaw fi ma taxaw, moom mu taxaw, ñu jàkkaarloo di lewtoo, arbitre bi daal di àtte avertissement. Léegi loolu moom dafa ma jaaxal.
Mais buñ fàttalikoo seen signature bi amoon Kaolack, Lac de Guiers 2 dafa ne woon daf lay duma ba waat, mais làmb démb ji ni mu mel, ku ne dafa téye boppam. Loolu moo nekkoon làmb ji wala?
Non, làmb ji moom boo déggee dëgg-dëgg, li gars yi doon xaar si ñun mooy ñu bëre xeex. Man boo xoolee def naa loo xam ne tàmm ma di ko def ci bëre sax, mooy abi na fal ma toog samay tànk dox wuti adversaire bi. Abi ba mu ne fal, damaa toog samay tànk dox wuti Lac de Guiers pour ñu xeex ñu bëre. Su defoon noonu ma def, mun nañ bëre bëre sax 2 minutes combat bi jeex, parce que su ma wàccee samay tànk dox ci wuti ko, moom mu wàcc ay tànkam dox wuti ma, dañuy daje bëre xeex mu jeex.
Mais dem nañ ba benn instant mooy fi sit yooyu li ñuy wax, fi action yooyu amee foofu, dafa mel ni Boy Niang da doon maye.
Non, mayoo ma sax. Xam nga bëri ibbeeku la. Waaw, bu ma demee ba xam ne man bëreewoo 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 Lamine, il faut ma ibbil la tuuti pour ñu bëre.
Kon da nga ko doon ubbil, loolu du risque?
Non, du risque, parce que xam naa li may def, jàpp naa. Yaa ngi dégg, ba xamante ne bëreekat laa tamit, xam nga li may def xam naa ko, jàpp naa fi ma jàpp dëgër na. Yaa ngi dégg, boo xoolee dama mënul teq, ma jéggi teeg bi daal di koy teq, ma ko tekkee mu rëpp, ma xëy fàq ko. Léegi moom man ba ma koy fàq dama teg sama zone jóg fàq ko, moom mu ñëw, ba mu ñëw dafa indi quatre appuis. Yaa ngi dégg, mais boobu arbitre bi dama jug tàllal loxo, arbitre bi daal ne nañ bërewaat, ma ñëw bërewaat, parce que man jàpp naa ne rek tout le temps ba arbitre di siffler dama koy daan, loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp.
Boo xoolee affaire avertissement yi ngay wax sax bàyyi ma ko woon xel, ma lu ma bàyyi xel moo ne dañuy bëre ci biir bëre ma daan ko, parce que loolu laa gëmoon. Waaye nag suñu borom noonu la ko dagolee, sant Yàlla bu baax.
Mais xeex bi ñu doon séentu carrément, nit ñi gisuñ ko. Xeex bi ñu doon séentu, parce que ñëpp dañ doon séentu ne ñaari xeexkat, ku xam Boy Niang xam ne xeexkat la, parce que ñëpp dañ ne bi mu amee 16 ans ci catégorie boxe, ñu bëri ci boxe lañ la doon séentu. Nga ne ngembali da nga yeewu fekk ko ci kër gi, kon moo tax nga tàkk ko, moo tax nga jël ko. Lac de Guiers nit ñi ne da daan def karaté, mais buñ seetaanee démb xeex bu fa amee bariwut, combat bi dafa réservé wul de trop, wala mbooloo mi toppoon sa ginnaaw démb a tax?
Waaw, xam nga xeex ak bëre yëpp ñaara koy def. Yaa ngi dégg, man a yow pour ñu xeex il faut nga dëggal sa bopp ñu xeex, pour ñu bëre tamit noonu.
Boo xoolee combat bu muy commencé ak bu muy jeex, boo xoolee vidéo bi yëpp, doo gis benn moment boo xamante ne Boy Niang arrière na, benn tànkam dem na ginnaaw. Maa ngi dox ci kawam wala ma toog samay tànk wàcc di ko déglu. Yaa ngi dégg? Su ma dóoree gauche mooy arrière, su ma dóoree gauche go topp ko day arrière. Yaa ngi dégg? Mais làmb tamit da nga koy teg ci yoon. Boo amee ñu topp sa ginnaaw, da ngay teg combat bi ci yoon. Ba ñu xeexee bëre jëli ko trois fois yëpp, man maa ko jëli, bëre fàq ko, teq ko, jéem a bëre ak moom bëre bu sow yëpp, mais day bañ rasu. Am na benn moment nag, xam nga doo forcer, parce que forcer baaxul ci bëre. Dem nañ ba nga xam ne temps bi des na ay 5 minutes, ma téye sama bopp, xam ne waa ñëwul pour bëre.
Mais côté mystique démb làmb ji, ñaari mbër yi presque nit ñi dañ leen doon xaar mu diire trop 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 trop. Est-ce que du côté mystique bi démb dafa diminuer làmb ji?
Waaw, xam nga làmb ak mystique ñoo ànd.
Mais dafa mel ni côté mystique bi dafa diminuer làmb ji.
Waaw, mun na am nag, xam nga, mais boo xoolee làmb ak mystique moom, xam nga dañ ko fay fekk. Il faut nga dem waaj, ànd ak say mbokk, dem dugg fi nga war a dugg, ñaanlu, ñëw taxaw rek def jom ak fulla, affaire yooyu. Noonu lañ def, dem nañ ñaanlu, xam nga, dem fu nekk ñaanlu, sant Yàlla bu baax, ñëw def suñu bagage. Mais adversaire bi ñoo ko njëkk a pare, xam nga, ñun pare nañ bu yàgg, mais mi ngi woon ci affaire yi. Mais xam nga yooyu yëpp seeni bagage bopp la. Man comme li may wax chaque jour rek, man samay bagage bopp laa gëm, li ma ñaanal laa gëm, li ma waa Pikine indi laa gëm, sama bëre laa gëm, te loolu laa indi. Mais damaa jàpp ne man ci gis-gis ni ma gisee làmb ji, man li ma doon def wala dëgg defoon jóge nañ fi bu yàgg.
Kon la dëggee deful dara si boo ko déggee.
Non, ma deful dara de, mais dama ne ni ma ne far pare pour xeex, pare pour bëre, toog samay tànk wut si ko, moom su ko defoon bëre nañ bu yàgg ñibbi. Loolu moom, maanaam loolu moom gis naa ko ci bëre bi, xam ne man li ma jël décision pour ñu xeex bëre, mënoon nañ bëre bëre ba nañ bañ a bëre sax 3 minutes yu mat. Mais gis naa ne moom su ma ko fixé dox ci kawam ba mi ngi arrière wala mu dem gauche dem droite, mun na am nag ay bëre boppam la, ay affaire boppam la. Mais comme dañoo waxante woon tëkkoonteeg yëpp wax ay wam, war nañ xeex maak moom bëre waax soo ko bëree.
Parce que combat bi dañ ko jaay. Combat bi bokk nañ ci site bi ko njëkk a jaay, mooy émission bi ñu def ak Ndoye. Ampleur bi combat bi am, émission boobu bokk na ci li ko def. Mooy bi Ndoye naan waa Géejawaay yéen laay waxal. Lu fanaan foofu rek. Waaw, lu yend foofu fanaan fii. Léegi combat boobu bokk na ci Ndoye émission bi mu defoon ci site bi, bokkoon na ci lu jaay combat boobu. Ñu seetaan émission boobu.
Léegi Géejawaay lu fa yendu day fanaan ci man. Démb seeni coup de fil dama kaa jot ca buntu dibiteri ba. Dibiteri Malick Gakou ba ñu toogee di réunion. Ci xale bi rek lañ doon réunion.
Ban xale?
Càppaaculi Boy Niang rek lañ doon réunion.
Kon daal yow fi.
Léegi jaw moomu di rëy làmmiñ, ñaata mbër la indi stade Boy Niang daan leen mu lëng leen.
Non, boobu nee na non, fi ñu doon jaw li mu wax leer na, nee na combat bi.
Fi ñu doon jaar, Boy Niang fi mu doon jaar da doon teggi.
Waaw.
Buñ ko séenee dinañ ko seen muy ñëw.
Waaw.
Léegi Boy Niang egsi na.
Léegi combat bi, est-ce que émission boobu moo ko jaay?
Waaw, loolu bokk na ci, parce que xam nga Ndoye, boo nee Ndoye rek wala ndax Boy Niang. Ndoye sama grand la, Ndoye sama waay la, Ndoye sama xarit la, maa moom démb la. Ndoye moom lu mu la wax ci Boy Niang du dañ, parce que lu mu wax lu mu fekke la. Yaa ngi dégg, mbapat ba léegi, yaa ngi dégg, nekk sama grand, xam nga, jàpp ci lépp daal. Du ma wax ci moom sax parce que moom xam na lépp daal, xam nga ñoo bokk lépp comme ni mu fi nekkee ak gars yi mu fekk yëpp, mafia bi yëpp, ñii ñëpp, xam nga ku la wax ci Boy Niang du dañ, parce que li mu wax xam na ko. Yaa ngi dégg, loolu mu la doon wax noonu lu mu gëm la, lu nekk ci moom. Géej waaye tamit ñoo wax nañu. Yaa ngi dégg, léegi ñaari mbëri nag ñi ngay àndal bu ñu waxee, yaa ngi dégg, sànni ay kaddu bu jour ba dañoo waroon dëggal suñu bopp, ñu ñëpp ñu xeex bëre, laa ma ji neex. Suñu borom nag mooy may ndam, mais waroon naa joxe comme ni ma joxee, ñu xeex bu baax bëre. Loolu daal lañ gisoon, mais gis nañu adversaire bi defu ko. Yaa ngi dégg, mais làmb noonu la, amul problème. Ñun ay booy lañ nekk ci làmb, moom moo ñu jiitu, ñu dañoo ñafe suñu laay ba egg ci moom, daan suñu ay morom ba mu jeex, ñëw bëri suñu ay mag. Ñooñu ba ñuy nekk ci làmb ñu leen xam, ñun boobu ñu ngi école di jàng, dañoo ñafe ba egg ci ñoom. Yaa ngi dégg, amuñu dara lu ñuy perte, dañuy continuer suñu yoon, continuer suñu entraînement, gën a gëm affaire bi nag. Instant bi lañ ko gën a gëm, instant bi lañ ko gën a fonk.
Mais est-ce que li nga bëreeg démb bëre na ak say mag?
Non si.
Combat bi toll démb.
Non si, parce que man dafa niil ak man. Yaa ngi dégg, niil bi mu niil ak man. Le roi
Moom bii mooy quatrième niilam.
Merci. Le roi des arènes Eumeu Sène suñu mag niil na ak moom, te tey mooy roi des arènes. Niil na ak Modou Lo, te Modou Lo champion la. Yaa ngi dégg, dafa niil ak man, te man mbocc laa, xale laa, dama ñëw seen biir. Amul kenn koo xamante mi ngi ci ñoom te mënuma laa daan, parce que laa moo ñu boole, te xale laa, damay entraîné, te affaire bi gëm naa ko, te làmb métier bi mën naa ko, telewu ma ko, amul kenn ku ma mënta daan ci loolu, waaw.
Mais cour des grands dafa tardé.
Waaw, noonu la demee. Ñun lu tar lañ bëgg, ragaluñ loolu. Ay booy Pikine la, ay doom Pikine la, ragaluñu loolu, xam nga loolu.
Mais cour des grands fekkee ñëpp nii la ñuy demee, nga yaakaar du metti ci yow?
Non, du metti ci man, du metti ci Damay bëree, damay màgg.
Ah, ndax lan du metti ci yow? Mais ñoom tam dañuy bëre.
Waaw, loolu la moo tax mu neex.
Man kay kuy bëree laa bëgg.
Léegi nag bu ñëpp meleen Lac de Guiers.
Amul benn problème, ñu bëree. Parce que làmb moom sax jàngat la. Fi mu toll ni bis bi dama ci jàngat lu bari.
Dalay bis bi am na lu mu la jàngal.
Làmb boo jógee rek dafa am lu mu lay jàngal. Bu fekkee ni sportif nga doo niveau nga am tête am mental. Làmb boo jógee dafa am lu lay jàngal. Ay bagages yoo fi jëlee pour beneen làmb. Ñun combat yi ñu jógee ci ginnaaw ñoo ñu def mbër ba ñu yegg fii.
Man démb Démb bi may génn stade dama am mag mu ma àndandool.
dañuy defaat mbër ba ñu yegg.
Mu ne Boy Niang dem na ba ci biir xeex bi, mooy ci round yu mujj yi xeexatul, ay gardam sax ajatu ko. Nee na si lim ma wax ne Boy Niang ay loxoom dafa mel ni attanatu ko. Est-ce que loolu dafa am?
Non, du loolu, xam nga lan la. Parce que amatul danger. Adversaire bi ñu jàkkaarloo maa ngi koy xool, xam naa du ma dóor. Du ma so waa du ma dóor, du ma song. Léegi amatul danger. Parce que danger bi mooy ki ma nekkal day dëggal boppam ñu xeex bëre. Kooku damay aj sama garde. Ku ma nekkal dafa may song, kooku damay wàjj. Mais koo xam ne xam naa ne du ma dóor, xam naa ne du ma song, kon amatul danger. Te boobu 5 minutes moo des. Boobu suñu course wan nañ na 5 minutes moo des. Yaa ngi dégg?
Wan na la ko.
Wan nañu 5 minutes moo des, kon duñ forcer combat bi, dañuy taxaw déglu ko. 5 minutes bu desee ci làmb ak mbooloo bi ngay indi doo jaay sa combat.
Léegi ñu ñëw ci côté mbooloo boobu. Pikine démb Lac de Guiers dafa mel ni da ngeen ko mayul dara ci côté mobilisation bi.
Non, dëgg dëgg nag bu ñu waxee ci làmb, maanaam mobilisation démb bi, maanaam gën ñu ko gis ci làmb. Loolu nag gars yi ñoo ko waral, waa Pikine ñoo ko waral. Benn fan sa Boy Niang fu mu nekk rek, fu mu mënti ne rek moo ko waral. Gars yi dañoo ñëw jàpp ci, déplacé wu ñëw jàpp ci ak yéene, parce que àdduna moom xam nga damay wax ni fii kenn du fi kenn. Yaa ngi dégg, doomu aadama fu mu yegg rek gars yi ñoo ko fa yóbbu. Fii kenn mënu jaay gars yi dara. Gars yi doo leen jox añ, doo leen jox reer, dépense bi ñoo koy ñafal seen bopp. Loo mën mooy nga sekk ak ñoom lu naas rek, lu ñu am boo ñu la ci wooyee nga mën a dem dem. Yaa ngi dégg, fu ñu la soxlaa nga taxaw, nga sekk ak ñoom bokk ndey ak baay. Yaa ngi ñëw ni fekk ñu lii la na ataaya, ñu ngi koy naanandoo. Yaa ngi dégg, ñu ngi toog jàpp suñu ñaambur, kër gi gaal këru ñëpp la, ñu ngi ceene xam nga ni lañuy dundee ak gaayab. Yaa ngi dégg, dawuñu kenn, ragaluñu kenn, gaayab suñu waale ñëpp jàmm la ñu yéene, ñun tam ñu yéene gaayab jàmm. Ku ci am torof torof ñu ñëw, ku ci am bànneex ñu ñëw bokkoo yow. Moo tax ñu jóg Pikine wépp jëkk. Loolu tamit jàngal nañu lu bari, jàngal nañ ni ñun Pikine gars yi jox nañu cër ci Pikine. Yaa ngi dégg, dagal nañu ci lu bari, jox nañu xel, baal nañu xel. Te loolu tamit dafay tax comme ni ñu doon waxtaan fii léegi rek, ñu gën a gëm mbir bi, gën ko fonk. Su boo amee gaa xam dañu topp sa ginnaaw, yaa ngi dégg, di daj lu bari ci yow, yow tamit da ngay def fulaak fayda ak jom daal, loolu moo yoon.
Jékki-jékki naa gis daa stade man nga dox sigi xool tribune bi, jékki-jékki ñàngal. Moment boobu ñi nga àndal sax dafa mel ne ñemewuñ la, parce que dafa am beneen arñe boobu daa am lo bi nga da nga sigi xool tribune bi, jékki-jékki wàññeeku ñàngal boobu daa am loo yëg wala lan la?
Waaw, noonu loolu moom da nature. Su ma duggee ci làmb rek loolu samay mbiru bopp la, loolu moom xam nga mooy loolu. Parfois mën nañ dugg ci làmb kaf, mais parfois mën nañ dugg ci làmb dootuñu kaf, dootuñu ree, dañuy xam li ñu indi quoi. Parce que làmb du affaire fo, daa am affaire gox la, affaire dëkk la. Ku ne sa gox ngay représenté, ku ne sa town ngay représenté, te nekkul affaire bu ñuy caaxaanee. Yaa ngi dégg, moo tax bu ma fa tollee du ma wax kenn, du ma fekk, du ma def dara, damay nekk ci combat bi. Parce que damay xam ne fii ak quelques minutes dama war a def fulaak fayda, libéré gars yëpp ñu ñibbi. Moo tax su boobaa amul kaf, amul ree, amul xool people, amul xool kuy fecc, amul comédie, amul dara. Dañ koy teg ci fulaak fayda rek, loolu la demee waaw.
Buñ ñëwee ci bi ngay mayee, jékki-jékki gis nañ chute am, mooy nga may Lac de Guiers wet foofu, lu tax nga may ko wet?
Waaw, boobu dama bëggoon ibbi bëre bi, mais foofu chute bi am mooy dama ko fàq mu def quatre appuis. Yaa ngi dégg, dama doon kal, ma jéggi kal bi teq ko. Ba ma ko teqee dafa def quatre appuis. Dégg naa ko ci pare sax mu ne man dama teg fes. Non, non, teg ma fes. Boo gisee arbitre yi woote waat ñu bëre, damaa jug, arbitre bi xool sama ngemb gis ni takkul, moo tax mu woote waat ñu bëre.
Sa ngemb taxul?
Déedéet, bu takkoon suuf arbitre day joxe jël. Parce que arbitre ba ñu jugee dama xool sama ngemb gis ni takkul suuf. Mais ma ko fàqee, ba ma teqee, ba ma ko teqee mu may kal, ma tourné sama taak teq ko, dama ko faax. Mooy ñëw, mais bu mu ñëw dafa rëpp quatre appuis. Loolu gars yi ñu ngi koy teg ci statut yi, ñu ngi koy dugal, xam mi ngi ci net beeg yooyu, nañ ko wane sax xam nga. Mais li am solo mooy dafa am loo xam ne ci loxo CNG la nekk. Ñun ay mbër lañu, yaa ngi dégg, nañ dugal suñu recours pour laaj suñu victoire. Staff bi ñu ngi ciy liggéey, tey def nañ ci benn réunion, xam naa suba nañ ko def déposé ko au niveau du CNG. Li ci des ñu xaar CNG bi.
Kon da ngay dugal recours?
Incha allahu rabbi, waaw. Parce que dafa def quatre appuis lu leer, gaa yëpp gis ko.
Dafa def quatre appuis.
Lu leer te gaa yëpp gis ko. Te loolu duñ ko bàyyi noonu, incha allah duñ ko dugal topp ko ba lu ñu fi CNG may rek, lu ñu ci yoonu CNG may rek ñu jël quoi, incha allahu rabbi.
Kon gaa yéen a ko déggandoo, mbër mi neen dafa def quatre appuis, nee na daf ko tijjil may ko wet.
Mu koy kal, mu tuur ko, fàqat ko, mu def quatre appuis. Waaw, image yaa ngi nii, moom lañ leen di rëpp won nii ci image bi. Ngeen seetaan li Boy Niang wax, nee na Lac de Guiers dafa def quatre appuis, te image yaa ngi nii ñu leen di won. Boy Niang, loo ñuy wax ci image bi?
Waaw, noonu la, moo li ngay gis nii rek moo ko fàqatee. Da ngay gis ñaar loxo ma ngi nii, yaa ngi koy gis. Man sama benn loxo laa teg, sama benn loxo mi ngi ci ngembam. Kon li ngay gis mooy moom la ñëpp gis rek. Waaw, moo tax ñun ñu dugal suñu recours, incha Allah, di xaar.
Waaw, yéen a ko déggandoo, neen day dugal recours am. Ñu ngi leen di jox rendez-vous, ñu ngi leen di kontaan, di leen siyaar.